La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën ko jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Suma salaatu wasalaamu ala asrafil xalqillahi wa azamihim, sayidina Muhammad almabuusi rahmatan lil alamin, bashiran wa naziran wa daayan lid diin wa sirajan munira. Mushahidina al akarim fi kulli makanin aynama kuntum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àddina bi ñuy seetaan, noo ngi nii tey toog ak Serigne Cheikh Bintou Fall, xalifatu Cheikh Mouhamadou Abdoulahi Fall Ndar, moom Cheikh Abdoulahi Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina. Ñu nommé ko ambassadeur universel de la paix ca Nations Unies, mooy waxtaan ak réew mi tey ci jàmm.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min shaytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit yi tedd yëpp, mbokki àdduna bi, mbokki Sénégal yëpp, maa ngi leen di nuyu. Ci nuyoo bi nag dama si jiital suñu kilifa ak ziyaar bi, Cheikh Mouhamadou Mountakha Xaadim Rasul, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lépp loo xam ne naalal na ko Xaadim Rasul rek mu def ko ni mu ko soobee. Ñu koy xamal ne noonu ñi ngi ci ginnaawam rek, wax la Cheikh Ahmad Bamba waxoon ci Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala tuqaddiman yunti day ahmada. Ñun dañoo engagé wu ci ginnaawam di soldaaram, xaaruñu lu dul lu ñu joxoñ rek, loolu ci la nekk. Ñu ngi koy ñaanal yàgg fi lool. Di nuyu jëriñam Sëriñ Sidi Mbàkke, xalifa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak mbooleem ay rakkam yépp, mbooleem Sëriñ Tuuba jaboote sa waajur feeñ feeñ Sëriñ Tuuba di góor di jigéen, ñu ngi lay siyaare ci siyaar boobu, jaarale ko ci Cheikh Abdou Mountakha. Di nuyu ki nga xam ne moom moo yore kàddu yoon wi, di Sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Sëriñ Abdou Xaadar, di ko siyaare bu baax, di ko massaw, di ko ndokkeel ci bis bu mag bi mu bàyyi ko, bi màggal Tuuba, mu taxaw ko taxawaay bu rafet bi nga xam ne noonu la ko Cheikh Abdou Mountakha bëggee woon. Kóolteef gi nga xam ne it ñi jiitoon Cheikh Amadou Mountakha amoon nañ ko ci moom, sëriñ bi wéyalaat ko ci moom te mate ko sëkk. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ndokkeel, ñaan Yàlla yàgg, Yàlla na ko yàgg jiite ak mbooleem ñi mu àndaloon di taxaw bis bu mag boobu muy màggal Tuuba. Di siyaare Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ibnu sëriñ Mouhamadou Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën ko xam ne sëriñ Mouhamadou Fall Mbenda, di xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaan ak yàgg ak wér ak tawféex. Di siyaare mboolem bunti kër maam Cheikh Ibrahima Fall yépp dañ aju ci moom, muy ko koo xam ne dangaa bokk Cheikh Ibrahima Fall di wayjuru góor wala wu jigéen. Di siyaare sëriñ Mortala Fall, xalifatu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, ak mboolem njabootu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar gépp, mboolem cheikh yoonu murid yi nga xam ne seen wayjur yi, seen maam ya ñoo toppoon Sëriñ Touba ànd ak moom. Keroog bu Sëriñ Touba woote ci Mbàkke Kajoor, ñu jaayante ak moom. Boobu ba léegi ñoom ñu nekk ca loola, seen maam yi nekk, seen wayjur yi nekk ci, ñoom ñëpp mboolem koo xam ne mas nga jaar ci keppaaru Cheikh Ahmad Bamba rek ba Sëriñ Touba nga am loolu sàkku ci moom, muy teraanga wala muy turu Yàlla wala muy cërub sunu borom wala muy ak pal boo xam ne day paluk baatin wala muy paluk saayir, loola mboolem ku jaar sëriñ wala Sëriñ Touba mas a jëflanteel, ci jëflante ba sedd sa xol, ndax Sëriñ Touba ku mas a jëflanteel, jëflante ba sedd na sa xol. Ñoom ñëpp maa ngi leen ñu ngi ci biir nuyoo bi. Ci loolu nag Ñu ñëw rek ci li yoon salaa salaam wax. Yoon salaa salaam wax na ne man kaana yuminu billahi wa yawmil axiri fal yaqulu xayra aw liyasmut. Képp koo xam ne gëm nga ne bis penc dina ñëw, gëm suñu borom, mbaa bu bis penc di nga dajal suñu borom, na nga wax aw yiw wala nga noppi. Te wax day loo xam ne dafa mën a defar, waaye ni mën a defaree noonu la mën a indi ab safaan. Kon képp koo xam ne yaa ngi wax rek, na nga fas yéene wax lu am njariñ, ba lépp lu ciy génn maa doon njariñu àdduna ak njariñu alaaxira. Rawatina képp ku naan la Seex Blaat Mbàkke waxoon ne képp ku naan dama ne nga naan rek, war ngay wax loo xam ne soo wax ji sottee njariñu àdduna na ci génn wala njariñu alaaxira. Kon nag maa ngi bàyyiloo xel ñëpp, képp koo xam ne ak foo mën a nekk ak masole boo mën a yor, kàddu yi nga yëkkati na nga koy seet, ndax kàddu su fekkee bu génnee mën naa taal am réew, mën naa tax ay doomu aadama ñàkk seen bakkan, mën naa tax ñu baree bari ñàkk seeni la ñu yoroon. Kon yooyu kàddu képp koy génne danga ca war a bàyyi xel. Te àdduna yaar rek fi am. Nit su nekkee ci mbir ma na am na bu doxee ba ci kanam nañ xool ba xam mbir mi am na résultat wala amul résultat. Te li ñuy faral di wax, suñ delloo tuuti ci ginnaaw ñu xool ba xam bi suñ borom wax ci alxuraan ne man kaana lillaahi kaana laahu, képp suñ borom képp ko nekkal mu nekkal la. Nanu xool mag ñi nga xamante ne 100 at ci ginnaaw seen ëtt ya ak seen barab ya ay néegi ñax la woon, ñuy toog ci ay mbaari gittax, di toog ci ay seen donga yi ak seen taalif yi, ñu naan taal ay taal di ko ci di mën a jàngale ak di jàng. Ñooñee tey bu delluwaatee ci seen barab ya, ñu xool tey lan la leen yàlla fayee. Loolu kenn ku nekk koo xool rek di nga ci gis sa bopp, di nga xam ne lii ñi leen yàlla fayee. Ñan jamononteeloon te ñooñee féeteer looloon aw feneen, wan leen ginnaaw, mbaa ñu weddi diine, mbaa ñu weddi sëriñ bi, ñooñee tey nan delluwaat ci seen barab yi dëkke woon, ñu xool fan la mujj. Loola doon sëkk. Sëriñ Tuubaa nag day kenn koo xam ne li ko sëriñ Musaa Ka waxoon rek moo ci nekk. Sëriñ bi wax ne ko, nee sëriñ Musaa Ka nee na ko taalif na mool yu feesi taax. Nee na sëriñ Tuubaa taalif na ay mool yoo xam ne fees na ay taax, te loolu firnde la boo demee tey daal di kaam li nga ko fekk. Te xale maam du jum du jaax. Mu ne sëriñ Tuubaa, sëriñ Musaa Ka démb la tontu woon lii bëgg 1927, bu àggee 2027 day nekk 100 at. Lii ci la ko sëriñ Musaa Ka tontu woon, wax ji xew tey. Waaw, nee na taalif na moolu feesi taax, te xale maam du jum du jaax, te am xelam du gag du naax, du fàtte lépp ci xarnu bi moom sëñ Tuubaa. Kon kooku ku yàlla waajal la. Mu waxaat ne serob àndaari xam-xamam musu su ca natal wujjam, xayam gi suur na aw ñoñam, ayam wujjam amul ci xarnu bi. Loolu nag li nga ci xam mooy bu yooyu yëpp jàlleet, sëñ Tuubaa ni mu doone jàmm, sëñ Tuubaa ci boppam nga xam ne tey boo doon wër jàmm rek, mën na la ñu ëndil ñu jàmm rek, yow da ngay fexe gis sëñ Tuubaa rek ne jàmm ngi nii. Loolu jàpp naa ne kenn ku nekk war nga ko soxla cim réew, rawatina njiitu réew. Njiitu réew bu jiitee réew, li ko war a gën a soxal rek lu tax réew mi am stabilité, am dal, jàmm mën a am. Ndax bu jàmm amul du liggéey, bu jàmm amul du fi maa toog. Loolu nag képp koo xam ne rek message bi may joxe, képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna bi nga jiite am réew, loolu valable na pour yow. Kon nag nun ñi nga xam ne dañuy njabootu Cheikh Ibra, damaa bokk ci njabootu maam Cheikh Ibra, te maam Serigne Fall doon koo xam ne ku nekk xam na taxawaayam ci Serigne Touba. Mu doon koo xam ne dem na ba tubaab bi seereel ne Cheikh Ibra Fall mii nit ku bëgg jàmm la, nitu jàmm la.
Ndax loola sëñ Basiru bind. Nee nañ ci Ndar, sëñ Basiru nee na, Yàlla na Yàlla dool ay leeram mu Xaadim Rasul, nee na Cheikh Ibra Fall musul deñ ci Ndar di dem ci tubaab bi di leen wan ne sama sëriñ bii ngeen jàpp yóbbu ko, génne ko, yóbbu ko bitim réew, tàqale ko njabootam, jàmm rek moo ko tax a jóg. Nee nit ku bëgg jàmm la, nit la koo xam ne lu baax lay dox, jàmm lay wax. Nee na sëñ Basiru nee na Maam Cheikh Ibrahima Fall dëkkal loolu ci nopp tubaab bi ba tubaab bi xam ne kii li leen wax dëgg la, bañ sukkandiku ci delloo sëriñ tubaab ci réew mi. Kon nag ñi ngi ñaan ñëpp, kenn ku nekk la nga am nga fonk ko. Loolu bokk na li indi jàmm. Kenn ku nekk la nga am nga fonk ko, ba nga fonkee la nga amit nag ba noppi nag la keneen am nga fonkale ko ni nga fonke sa yëf. Loolu mooy jur jàmm. Waaye mënoo wax ne man fonk naa li ma am, waaye li keneen am du ma ko fonk. Loolu foo ko fekk rek day indi ay jafe-jafe ci réew. Kon nag ñi ngi woo ñëpp ci jàmm, di wax wa axiru daxwaana walhamdulillahi rabbil alamin, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.